Chérie de 40 ans. Am na waa waay ak ñëpp waa ah yéen am ngeen bëri ngeen jikko. Am na ñu mu ne: Nabou, moi j'ai 40 ans, mais je fais plus jeune que toi. Ma chérie, prends, mange. Tu as 40 ans, prends, mange. Nabou, j'ai 40 ans, mais j'en suis plus jeune que toi. Ma chérie, prends, mange. Ton 40 ans là, tu prends, tu manges. Si tu es plus jeune que moi, tu prends, tu manges. En tout cas, j'ai 31 ans. Ma mère est de 76, tu vois. J'ai encore 9 ans pour faire des bébés. Voilà. Am na encore 9 années pour def ay bébés. Lii xuloo laa fi nar indi. Nabou, je t'admire vraiment, c'est gentil. Billaay am naa, xoolal, am naa 9 ans yoo xam ne ëmb rek laa ko fas yéene def. Damay ëmb 9 ëmb fi ne nii, damay ëmb di teg, di ëmb di teg, di 9 9 équipe nationale laa leen defalal fii. Waaw, ñi am 40 ans moo xam naa ne mënatoo leen am doom parce que c'est pas un âge avec la ménopause. Mais je me moque pas, je me moque pas, c'est une réalité. À 40 ans, avoir un enfant, c'est compliqué, tu vois. Donc il faut faire des enfants jeunes, 20 ans. Moo tax nga war a teel a sëy. Teel a sëy dafa baax, ngeen teel a sëy am doom. Mais ngeen toog ba heure bii, ah, malaaka bi di bind sëy amul problème. Naa leen jox liste bi. Dégg naa ñu naa ma Nabou Dash jox ñu liste bi, kii butéelu bayre bi. Naa leen jox butéelu bayre bi. Paa bi may ñaanal daal, xam naa du ma sénégalais ji. Man soo leen ma joxoon cër tuuti rek, barke Seydina am xel, ma jox leen numéro paa bi. Mais comme joxoo leen ma cër, du ma leen jox numéro paa bi. Am na ay ñaan tamit, xam nga man taalibe bàyyi laa. Am na ay ñaan tamit, soo leen ko defee, ay ñaan yoo xam ne yaa ko defar sa bopp, 2 jours nga gis résultat. Ñaan yooyu moom, heure boo ko ñaanee am borom kër. Mais comme respecté woo leen mu joxoo leen ma cër, di ma tutoyer, du ma leen ko jox, du ma leen ko jox. Bari ma daal, xam nga def, dangeen may taggal samay maam, waxal ma lu ma neex. Xam nga li ma la wax, ko defee man ma joxe leen kii bi, ma jox leen code bi, comme ça ngeen am borom kër. Nabou ci nee na kuy sa bras long aras chéri. Aw ma bras long, aw ma bras long, Yàlla rek ay mbiram. Code bi daal laa leen bëgg a jox ak paa bi di jox ñaan, ñaanu sëy yi. Xoolal, paa bi 15 000 nga koy fay, mu ñaanal la nga am jëkkër, 2 jours nga am jëkkër. Pa Kankaal tudd, Pa Kankaal, xam ngeen ko. Non, j'adore mes amours, je vous adore. J'avais une amie qui avait hépatite B lorsqu'on était en collège, c'est pour cela que je demandais en ce moment. Ah non, je sais pas. Say maam ay congolais lañu. Non, non, samay maam dañu ay congolais de. Sama maam moo nekkoon foofu di, xam nga, à l'époque sama maam da doon jaay foofu ci mini. Xam nga sama maam Mamadou Diop ki jur sama yaay, moom kii la woon, diamantaire la woon, da doon jaay, dafa demoon Congo di fa jaay ay kii, di nekk di liggéey ci mini comme diamantaire quoi, di mooy ñi di gas mini pour jël diamant après di ko jaay ci comptoir tubaab bi. Moom noonu la doon def. Donc foofu la noonu mu yóbbaale sama maam. Sama maam nag jóge foofu ñëw sëy si fii. Noonu la demee, noonu la demee. Te nga bàyyi borom 40 ans yi, borom 40 ans yi moom mënuma leen a bàyyi. Jamais je vous laisserai. Vous et moi là, on va pas se laisser, on va se blesser sur les réseaux ici. Mënuma leen bàyyi. 40 ans, waaye nañu waxante dëgg nag, 40 ans ba tey amoo leen jëkkër. Ah, kaa bi kay teg na. Tu as résidé là-bas, à Kinshasa? Oui, j'ai été à Kinshasa, mais en vacances, hein. Je suis allée, je pense, 5, 6 fois là-bas à Kinshasa. Sama maam moo jógee Kinshasa ñëw ba Sénégal sëy. Xam nga ñun dañuy sëy, famille sëykat lañ. Man maa doy waar rek, man maa doy waar, damaa doy waar, damaa doy waar de man. 40 ans yi da ngeen jalouse. Barki Seydina Mohamed, 40 ans yi ñu ngi décédé samay commentaire. 40 ans yi ñoo ngi décédé te Yàlla mooy maye. Man bu ma mënoon a may ñëpp dinaa leen may, mais Yàlla mooy maye yéen tamit, Yàlla mooy maye yéen tamit. Moo tax ma wax leen, soo leen bëggee am, il faut ngeen laab, il faut que seen xol yi laab. Lu waaye am ngeen yéene ko ko. Mais nga am 40 ans amagoo borom kër, loolu Yàlla la. Xam naa ba muy bind liste sëy bi dalaa fàtte. Man moom liste sëy bi man leer na ma, dañ maa bind Nabou Kébé, Nabou Kébé, Nabou Kébé, Nabou Kébé, may présenté di présenté rek.
Nabou Kébé moom si liste bi moom, barki Seydina Mouhamed, maa ngi xaar ba benn liste bii di ñëw. Man moom Yàlla nekk li ñu naan cinquième président, cinquième Sonko Sénégal, seen Sénégal Sonko, Seynabou Sonko, Sonko Seynabou S, Sénégal S, Sonko S, Seynabou S, ñetti S, cinquième président. Carte gi moom wasaana, vraiment carte gi wasaana. Maa ngi xaar ba beneen liste génnaat ba sama tur nekkaat ci bii moom. Xolal, barki Seydina Mouhamed, damay xaru. Wax naa leen ko nag, damay xaru. Liste bi moom na fi yem. Xaw ma malaaka yi, xaw ma kuy bind, mais billaahi bu nu bindaatee sama tur si liste yi, ma xaru, may xaru de. Ñoo mënul nekk moom, maa sonn di liste, liste, liste rek. Wax ñoom, wax ñu xanaa dañuy fa bari ak lu ñu def. Nabu ñi yow rek lañuy topp. Ay yow ma dama sonn liste bi, dama sonn liste boo xam ne yow chaque année ñu bind la. Barki Seydina Muhammad, ak koor gi ñu ma ne nii, ñaan naa ko suñu borom nag, du force, waaye ba ñu ma bindaatee ci beneen liste, xoolal fii laay taxaw noonu leen du may xaru. Yàlla nag mooy maye, waaye Yàlla nag bëggatuma nga may ma. Am naa droit, xam nga dañ naan ñaanal Yàlla may la. Am naa droit Yàlla di ma may. Man taxaw naa ni bëggatuma Yàlla may ma, wala may gi force la. Bu ñu ma bindatee ci liste, fii laay tëb na leer. Waaw, Yàlla bu ma may, am naa droit. Ñëpp dinaa Yàlla may ma, ma taxaw ne Yàlla bu ma may, Yàlla bu ma may, may gi force la. Non, franchement mes amours, bëggatuma ñu may ma, doy na. Yàlla bu ma mayaatee, barki Seydina Muhammad, ma rey sama bopp. Fii laay yëg ci terrasse bi tëb. Buñ ma mayaat de, Yàlla na may ñi amagul. Ñu jàpp ma rek di ma may nii rek, bëgguma. Bu amee ay ustaas yu nekk fii yu xam luy arrêté ay ñaan, wax leen ma, ma arrêté ñaan bi. Parce que barki Seydina Muhammad, bu ma Yàlla mayaatee, bu ma Yàlla mayaatee, bu ma Yàlla mayaatee, xaw ma fu ma koy fekk rek, waaye bu ma mayaatee mu damay xaru moom, may xaru, may xaru de. Nabou, tu connais crise de la quarantaine? Non, je connais pas crise de la quarantaine, c'est quoi? Duma xaritu Yàlla. Barki Seydina Muhammad, Yàlla bu ma mayaatee, Yàlla bu ma mayaatee, waa Jamra dinañ génn. Bu ma Yàlla mayaatee, waa Jamra dinañ génn. Barki Seydina Muhammad, dinaa fi def lu nit mësul def. Maa ngi xaar ba Yàlla mayaat ma. Na ma mayaat, na ma mayaat rek. Yow xale jigéen yaa ngi fi, kenn amul dara. Oh Dieu, doo xaritu Yàlla nga. Bëgguma nekk xaritam, bëgguma. Bu ma mayaat doy na. Nit sax danga koy mayaa. Man d'accord naa, man daf ma may, daf ma may, daf ma may ba ma dégoûté. Bëggatuma, ah, bëggatuma adada. Bëgg nga mais amoo chance, bëgg nga mais amoo chance. Góor du loolu de. Yàlla moo may may, bëggatuma mu may ma. Yàlla su ma mayoon, xam nga wërsëg la, wërsëgu sëy dafa am. Yàlla su ma mayoon benn, mbarki Seydina Muhammad, maa ngi ci benn ba tey. Mais Yàlla moo yéwén ci man, te man bëgguma mu yéwén ci man. Dieu na ma doon plus, sonn naa. Oh, après 35 ans moom sa jëkkër, il faut mu bari sooratul muñ. Je blague. Non, Marie, ne dis pas ça de, elles vont te tuer dans les commentaires. Bëggatuma mu may ma. Ki elle dit xaritu Yàlla nga. Waaw, loolu moom am na moom, vraiment. Yàlla moom xawma lu ma ko mës a ñaan te mayu ma ko, honnêtement. Billaay yow, macha Allah, laf ca. Donc je vous laisse mes amours, c'est juste un petit coucou. J'espère que kenn merul. Bu leen mer, dañuy kaf rek ci page bi moom amul mer. Nabou, fi nga li nga fi nga bëgg a tëb soriwul, il faut nga dem troisième étage. Xoolal ba cinquième laay dem tëb dee. Yóbbu leen Nabou police mu génnee secret bi. Non, vraiment secret bi moom, honnêtement, honnêtement, secret bi xam nga lan la? Xaar leen ma wax leen secret bi. Xam ngeen secret bi lan la? Pour ñu amagul jëkkër bëgg am jëkkër, xam nga secret bi lan la? Xaar leen ma def nii. Secret bi lii la. Ah, ma def nii. Secret bi lii la. Lii daal boo ko defee di nga am, waaye nii baaxul. Secret bi daal nii la. Nii toppatoo sa waajur, bëgg sa yaay, baax, gën riche, xol bu laab, vraiment doo sonn.
Soxor daal la Yàlla dul may dara, soxor ak iñaan. Mais boo baaxee, toppatoo say wéju, surtout sa yaay, di nga am. Yaay daal mooy lépp. Toppatoo leen seen yaay. Yaay moom lu mu ñaanal doom day am. Toppatoo leen seeni yaay. Encore une fois, prenez soin de vos mamans, soyez de bonnes personnes. Di leen wax lu baax, di yéen nit ki lu baax, di génne seen làmmiñ yu baax. Wa ilaa 40 ans sans mari, sans enfant, 40 ans amoo jëkkër, amoo doom. Waaw, Yàlla baax na. Xeex baa ngi commencé. 40 ans amoo jëkkër, amoo doom. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ah, waaw, généralement Nabou, ñu lay ñu lay ñu ñi ngay nopp duñ la takk. Waaw, généralement ñi ngay nopp duñ la takk, ñi nga dul nopp ñoo lay takk. Noonu la. Ñi nga nopp, ki nga nopp moom du la takk moom, vraiment da ngay souffrir rek. Moo tax nag yow yaa war a am fulla, parce que booy xaar ki nga nopp du la takk. Moo tax nga gis jigéen ñi des fois dem ba ay 50 ans, ndax dañuy bëgg ki leen nopp takk leen force. Te affaire yi du noonu de. D'habitude Yàlla dafay am ñum lay booleel. En fait sëy aras la, tu vois. Mën nga nekk ni 10 ans takku la, gën ni 2 mois mu takk la. Sëy moom affaire Yàlla la moom, honnêtement, sëy moom Yàlla la. Mais liste bi moom, incha Allah, dinaa si génne sama tur wala ma xaru, ma xaru. C'est fini ça. Loolu daa baax, xol bu rafet am solo. Mes amours, je vous fais des gros bisous. Donc c'était pour vous calmer, parce que dem ñëpp a meroon te bëgguma kenn mer. Damay kaf rek. Su ma waxee ay 40 ans vieille femme ak yooyu, c'est juste pour rigoler. Man dama bëri kaf, damay kaf rek. C'est pas pour xas leen, c'est pas pour vous moquer. Je me moque pas, je rigole juste avec vous, de la même manière que les gens rigolent avec moi en me disant que demi douzaine jëkkër nga am. Ça me fait pas mal, c'est vrai, méttiwuma, damay xam ne ay kaf la rek, c'est tout. Donc il faut pas être trop sensible, quoi. Et puis yal na leen Yàlla may di gën ci yéen, defal leen di gën ci yéen, may leen ki gën ci yéen. Voilà. Un conseil juste: discrétion totale, discrétion totale. Quand on est sur les réseaux, man li ma jàng, quand on est sur les réseaux, on ne partage rien de sa vie privée. On peut discuter de tout sauf de sa vie privée. Man moom bii moom xawma Adama, xawma Awa. Y a plein de gens qui me posent la question: quelle position, le nom, je ne sais pas. Honnêtement, lenn daal xam naa ko: bu ma ëmbee ba wasin si ngénte bi, ma wan leen sama yaay ak samay mbokk. Mais pour ma wanewaat ko góor gi wala fameem baa tudd ko, ngeen baal ma, loolu du mën a nekk. Xanaa ma ëmb daal, ngeen yëg ni ëmb naa. Mais le reste moom, franchement, je peux plus rien dire sur ça. J'ai trop souffert et je veux enjoy, quoi. Là moom, je veux enjoy total, total enjoy, discrétion, enjoy normal, pas de yàqalaate, pas de wax ju bari, pas de bruit, zéro bruit. Vraiment, ngeen baal ma, mënumaa wax lenn lenn. Ñaareel laa, ñetteel laa, ñeenteel laa, aaw laa, xaw ma ci bu ma doon ni sama jëkkër sant, xaw ma ko nu mu tudd, xaw ma ko, neewu fi, nee na fi, xaw ma si dara. Waaw, ngeen baal ma rek, ngeen baal ma, ngeen comprendre rek fi ma jaar boo tax. Ngeen baal ma rek, xaw ma ci dara, ngeen baal ma. Bu ma ëmbee daal, xam ne ëmb naa. Te boo leen ma gisee ma ànd ak xale bu góor bu njoor rek, koo leen ma gisal ma ànd pour ñu dëkk sama koñ, koo leen gis ma ànd ak moom rek, ah, xam leen ni moom la. Pour ñi may gis ci mbedd bi, ku ma dajeel rek gis ma ma ànd ak sama jëkkër, xamal ne jëkkëram la. Mais duma ko waxe, duma ko publier. Vraiment damaa sonn ci kaa yi, damaa sonn ci wax ju bari ci te bëgguma cat bëgguma. Jéggal leen ma rek. Macha Allah, nañu waxtaan daal ci 40 ans yi, kafoore, ambiance, mais vie privée moom, jéggal leen ma ko, jéggal leen ma. Ba beneen, incha Allah, ba beneen rek, ba beneen vie bii. Enjoy, enjoy, enjoy. Waaye tamit 40 ans amoo jëkkër, metti na de, metti na. Maa ngi sa côté boutique Zac Mbao. Waa, fexeel ba bu fi ñëw di lijjanti kaa bi nii ngeen def yéen. Yàlla na musal Sénégalais. Man moom, franchement, dama la bëgg ndax jigéen bu jàmbaar. Waaw, Yàlla la, àdduna amul solo, jigéen moom dangay am fulla rek. Mes amours, je vous aime beaucoup. Donc maa ngi dem toppatoo boutique bi. Les filles sont en bas là depuis ce matin. Dama ñëw waxtaan ak yéen, maa ngi wàcc.
Kii nee na waa di nuyu nag sama njëkke moom foog mu nuyu ko, nuyu sama njëkke, sama marraine, sama.